Gis nga, boo jëloon kenn ci waa APR nga ne ko 2021, su fekkoon ni askan wépp danoo toog seen biir kër, kenn bañ a génn, kenn bañ a wàcc ci mbedd mi, ñu bàyyi Ousmane Sonko ak Macky Sall ak état Macky Sall, kon nu muy demee? Su fekkee ni waa APR boobu ku honnête la, dafa lay tontu ni kon heure bii Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, te kon heure bii Macky Sall mooy nekkaat président. Mais lan moo tax loolu amul? Xam nga, Macky Sall dafi nekkoon nekk benn dictateur, yor doole, yor pouvoir bi, yor alal, yor ay force de l'ordre, yor administration, téye ko ci loxoom. Mu ni yéen majorité sénégalaise bi, kii ngeen bëgg ni mooy seen leader di Ousmane Sonko du nekk candidat, te ku ànd ak moom sax du nekk candidat. Loolu doon seen bébét. Askan wi wàcc ni ko li nga wax du fi amee, ñu ànd xeex ak moom ba dossier ko ba mu dellu ginnaaw. Askan wi xeexoon xeex boobu ñu ngi fi ba léegi de, lanu mënoon ba léegi mën nañ ko. Waaye dafa fekk ni askan woowu fi mu toll nii seen jaan wàcc na, ndax fexe nañ ba ngeen àgg au sommet, fexe nañ ba jox leen doole joo jépp Macky Sall yoroon, fexe nañ ba tekk seen loxo. Après Badara Gadiaga, tey Abdou Karim Gueye Xrum Xax génn na, moom it ñëw na yàq na lu mel ni xeme Ousmane Sonko, wax na lu ko neex, parce que gis na ni weekend bi Badara Gadiaga li mu wax dara fekk ko ci. Mën nañ ko faj de, waaw, patriote yi, lii mën nañ ko faj, parce que ñoo xeexoon ak Macky Sall ma la nettali léegi. Xam nga, Ousmane Sonko askan wi dañ ko bëgg, patriote yi dañ ko def seen biir xol. Man parfois commentaire damay gis kenn ñëw ni Ousmane Sonko mooy sama sëriñ, te leer na ma ni xale bi wax loolu, loolu dëgg la ci moom, donte Ousmane Sonko wootewul tarixa, wootewul ci mbirum diine. Waaye ñun lu nu bëgg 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 Ousmane Sonko, Diomaye moo nu ko gën a bëgg, le président de la République. Man nekkuma si ñu naan président du yor téléphone. Non, non, Diomaye dafay yor téléphone, day gis li xew, day gis lii Badara Gadiaga di wax Ousmane Sonko di ko teg ci deram, ak Abdou Karim lii muy wax da koy gis, te leer na ma ni da koy naqari, ndax ki ni man ca la ma nekkoon pour Ousmane Sonko nekk président ba léegi maa ngi ci ni Ousmane Sonko bu la neexee nga lor ñi sama fauteuil bi. Yemu ca de, mu tuddewoon ko doom, gars yi laam-laamee naan non, est-ce que seen diggante dëgër na, mu dàbbali amaat beneen doom bu jigéen tudd ko yaayu Ousmane Sonko. Kon kooku moonu gën a bëgg Ousmane Sonko. Kon mi ngi ci naqar, li leen di metti da koy metti. Lii ñoom Badara yi def ak ñoom Abdou Karim, patriote yi mun nañ ko faj, mais dañu xam ni ñun ñoo nekk ci pouvoir, bëgguñu fajal suñu bopp. Léegi yéen état, xam nga mbir mi fan la toll? Yéen da ngeen jug pour defar réew mi. Ay nit ñoo taxaw ni leen li ngeen bëgg a defar réew mi, redressé ko, du leen bàyyi ngeen réussir ci. Maanaam ñun dañuy xeex ak yéen ba yàqal leen, te ñun loolu du woon suñu combat rek Macky Sall de, parce que ñun dañoo bëggoon réew mi seulement, daf ñu bëggoon xañ rek suñu leader. Léegi nag Abdou Karim Gueye Xrum Xax nee na le 2 avril ñoom dañuy dem buntu Assemblée nationale. Ah, attention, foofu patriote yi mën nañoo réagir de, yéen bu leen ci waxul. Léegi nag ñu xool wànneen fu muy mujjee ak ay bëtam.
Joxe hélas.